La très belle Ndaxte qu'on ne présente plus, ah, borom xarito, ah, ak single yu bees yi nga xam ne mu ngi koy génne ak li nga xam ne mu ngi koy préparé. Tey ñu ñëw fekk la fii ci Dakar Arena. Tey lan nga fiy def si ak kan nga war a defal spectacle? Tey lan nga war a def si kaw seen?
Ah, macha Allah, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ku dégg Dakar Arena xam ni que kenn ni wuñ fi ku dul Momo Dieng, borom sampu, ñëw tey fii initier fête bu ngane bi. Du ñu def lu dul teew ci ndax sunu grand frère la.
Alors yow ak Momo Dieng ngeen nekk noo biir Prince Art, yan jikko nga ñu mën a seedeel ci moom, ndax yéen a bokk souvent di gisante, di bokkandoo liggéey bi, lan ngay seede ci moom?
Ah, noonu la, parce que comme ni nga ko waxee léegi rek, ñoo bokk Prince Art, kon ñu ngi daje, ñu ngi gisante, mais nit la boo xam ne nit bu humble, nit bu simple, macha Allah. Man loolu laa xam ci moom, ndax ñun depuis Sen Petit Gallé et tout dañ daan invité ay artistes, ñu daan ñëw ci ñun. Kon moom gis nañu ba ñuy xale ba ni ñuy màggee, ñu ñëw tey ji Yàlla def ñu bokk label. Kon loolu de duñ ci def lu dul sant Yàlla, muy nit ku baax a baax a baax, uuf ay rakam, macha Allah.
Boo ñu doon décortiquer li nga sol tey, man daal ndaxte man jaaxal na ma, saa yu def spectacle buy ñëw sañ suy garaaw lay def.
Ah, noonu la, moo tax gis nga mbubu artiste lañ sol nii. Parce que booy ñëw ci fenn artiste, tout le temps, tout le temps da nga war a démarqué wu.
Évidemment.
Munoo ñëw sol li invité yi di sol, parce que artiste nga, aar ngay génnee. Tey jii ñu ñëw def yére artiste, def benn combinaison bu yegg ba ci suuf, muuraale daal yi et tout, def suñu greffage bu simple, macha Allah.
Waaw.
Ñu ñëw def yére artiste, def benn combinaison bu yegg ba ci suuf, muuraale daal yi et tout, def suñu greffage bu simple, macha Allah.
Waaw. Dangaa nar a lëmbal fii, dangaa nar a def li ngay def noonu, yooyu xale yu góor yi bëgg. Danga koy def tey?
Naa si xalaat.
Ah, danga koy xalaat wala loolu léegi bàyyi nga ko? Parce que dee woon nga ma keroog ne ma bàyyi naa loolu, dootuma ko defati.
Naa si xalaat.
Di nga ci xalaat, da ngay réfléchir, xool staff bi. Alors coow li boo koy dégg, ndaxte nga nekk xale dugg ci musique, c'est vrai que bi ngay dugg ci musique gënoon nga doon ndaw, coow li nan nga koy gérer?
Non, coow li moom ñun depuis suñu xale ba tey coow la ñuy dégg. Depuis 2015 ku ne xam na ni que coow li boobu la gënoon tar, parce que boobu lañ gënoon nekk ay xale. Te xale xamul dara, xale bu déggee coow lu ndaw daf koy dofloo, daf ko daan perturbé. Te segam moment yooyu la ñu surmonter épreuve yooyu, sàkkantuma laak bu ñu demee ba mag, am âge de maturité bi nga xam ne tey ji Yàlla jox nañu ko, macha Allah. Liñ daan dékkutaan xale tey ji lu ko raw la ñuy dégg bi ñu nekkee mag. Jaar nañ ci obstacle yooyu yëpp, yegg si nañ fii, kon loolu nekkatul luñ jaaxal.
Alors keroog ci concert Wally bi da nga fa dajeeg Mario, gars yi naan gisante ngeen, ñi naan gisante wuñ. Man am na lu ma gis, image yor naa ko, ah, mais image yi moom duma ko génne, dama koy teewagum. Léegi relation bi c'est bon, même bu fekkee sëyatoo leen, yéen a ngi déggante, yéen a ngi demalante, boo leen dajee yéen a ngi nuyoonte.
Ah, sant Yàlla, Momo Dieng moom ku baax la, franchement man dama ko bëggal
Dama koo
Yow waxuñu la Momo de,
sama bopp.
bëgg.
waxuñu la Momo, Mario lañ wax.
Momo Dieng ku baax la. Non, Momo waaw, moom laa leen wax.
Momo ak Mario ute nañ ah Zeyna.
Momo Dieng ku baax la, moo tax tey jii li mu organisé nii ma ñëw ci, macha Allah, dama kontaan, du dëgg sama gars yi ngeen.
Nii la ko nii lay def chaque fois. Kontaan nañ, ñu ngi lay souhaiter une bonne soirée alors.
Mais macha Allah, à vous aussi, dama koy wax publiquement, seen métier bi c'est pas facile.
Waaw. Merci ma belle.
Du courage à vous. Ah, ndax yenn saa yi man mi loolu laa jàng, yenn saa yi nga dugg ci benn fenn foo xam ne dañ lay buux wala ñu lay jéem a wàññi, te xamuñu ni yéen seen valeur, sans yéen kenn du organiser dara mu jàll.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Loolu moom dañ leen koy lancer, ñu respecter les journalistes.
Tu es notre sœur. Waaw.
Surtout yenn saa yi nag ñu xaw a kiyante, mais ci liggéey bi la bokk nañu ko.
Mais respect bi danga koy forcer comme yow ni nga ko forcer rek, ñun dañ koy forcer de.
Gis nga, par force jeex na tàkk.
Par force la, allez, dañuy samp tey ànd ak moom, dañuy ñëw nag seet sama.
Merci beaucoup. Jeex na, merci beaucoup.
Celle-là on la présente plus, ah, muy Fat Sarr, fecckat bu mag bi, macha Allah, yàgg ci loolu te di ci def liggéey bu am solo. Fatou, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey nii nga def bésu Momo bi daal, nii nga def ñëw dugg Dakar Arena.
Waaw, première attaque la nag.
Ah, ko solo ko?
Non, solo gu ma.
Da nga doon naan café nii?
Nii nii rek, première attaque rek.
Alors lan ngay wax ci Momo Dieng?
Waaw, moom papa la, moom frère la, moom moom suñu lépp la, suñu confident la.
Kam bi.
Nit ku baax.
Ndeysaan.
Lii nag du sens mérite la. Parce que moom bu ñuy wax baaxam sax fii lañ fiy fanaan ba sëñ Touba. Mënuma sax wax ci moom lu sori.
Ndeysaan.
Ndax nit gënu ko. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ni depuis ay début Momo yaa ngi ci wetam, fu ñu tourné gis ko, gis la évolution bi. Tey mu song Dakar Arena, coow li bari, ñi naan dina ko feesalam du ko feesal, mën na kam mënu ko. Tey gis nga nit ñi nekk ci foule bi fi nekk, nit ñi nekk ci buntu bi sax moo ëpp actuellement. Lan ngay yëg ci moment yi?
Sant Yàlla. Lépp rek dañuy jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla. Sante ko ko bu baax a baax a baax. Parce que tamit lépp moom la rek. Après nag nit ñi moom amuñu seen fay. Wax dëgg Yàlla, parce que déplacé wu diggante fu sori ba ñëw ba arena fii moom amuñu seen fay daal. Wax dëgg Yàlla, contentement nag lañu am.
Ndeysaan.
Am nañ contentement bu baax a baax a baax. Ñu foogoon du am. Am na tey.
Alors ñu gis ni coow li dafa bari seen milieu fecckat yi, tudd Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya, xeex nañ, xuloo nañ, juboo nañ, suspendre nañ leen, dàq leen. Ah, Loolu soo koy dégg, parce que dañ ne seen milieu bi dafa metti, souvent ñaari jigéen bu ñuy bokk ci kaw seen dafay xaw a metti, concurrence beeg yooyu. Mës nga ci dund ak des fois nan nga koy dundee ak nan ngay gisee polémique boobu?
Waaw, mënul ñàkk nag. Mënul ñàkk nag, parce que tamit dañoo ne liggéey moom fu mu am concurrence faaw laalante di am des fois nag, ndax bañ ak làmmi nag ñoo dëkk. Mais nag am na yoo xamante ne nag boo koy def nag nga nekk ak say kilifa nag, woowoo supérieur yi rek nga waxtaan ak ñoom. Aajowul sax ngay dem fu sori foo xamante ne tey ñëpp dinañ toog di waxtaan ak yéen. Boobaa tamit ñun tam dañuy am lu ñu metti, parce que dañuy mënuñoo takkal étiquette ba pare tourné di def di xiiroo wala di ŋaayoo. Loolu moom du respect, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Ndeye Yérim samp na de foofu, samp na de, nee na moom day bokk par force. Yow nag moom dama xam naa ne moom yow ak moom moo jee moom ba faaw.
Waaw, man moom ba ici repose.
Ndeysaan, Yàlla na yeex.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla moom bokk ma ci ñuy war yi nag. Maak moom moom dëgg neexu moom.
Ndeysaan, macha Allah, Yàlla na yeex, macha Allah. Kon ñu bàyyi la nga préparé wu, su ko defee après nga defal ñu yooyu nga ñu doon defal.
Waaw, jeex na.
Allez, bonne soirée, merci beaucoup.
Waaw, toog leen rek seetaan. Merci beaucoup.
Avec la très belle Ndaxte qu'on ne présente plus, hein, borom xarito, ah, ak single yu bees yi nga xam ne mu ngi koy génne ak li nga xam ne mu ngi koy préparé. Tey ñu ñëw fekk la fii ci Dakar Arena. Tey lan nga fiy def si ak kan nga war a defal spectacle? Tey lan nga war a def si kaw seen?
Ah, macha allah, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ku dégg Dakar Arena xam ni que kenn ni wuñ fi ku dul Momo Dieng borom sampu ñëw tey fii initier fête bu ngane bi. Du ñu def lu dul teew ci ndax sunu grand frère la.
Alors yow ak Momo Dieng ngeen nekkandoo biir Pressar, yan jikko nga ñu mën a seedeel ci moom, ndax yéen a bokk souvent di gisante di bokkandoo liggéey bi, lan ngay seede ci moom?
Ah, noonu la, parce que comme ni nga ko waxee léegi rek, ñoo bokk Prince Art, kon ñu ngi daje, ñu ngi gisante, mais nit la boo xam ne nit bu humble, nit bu simple, macha allah. Man loolu laa xam ci moom, ndax ñun depuis Sen Petit Gallé et tout dañ daan invité ay artistes ñu daan ñëw ci ñun. Kon moom gis nañu ba ñuy xale ba ni ñuy màggee, ñu ñëw tey ji Yàlla def ñu bokk label. Kon loolu de duñ ci def lu dul sant Yàlla, muy nit ku baax a baax a baax, uuf ay rakam, macha allah.
Boo ñu doon décortiquer li nga sol tey, man daal ndaxte man jaaxal na ma, saa yu def spectacle buy ñëw sañ suy garaaw lay def.
Ah, noonu la, moo tax gis nga mbubu artiste lañ sol nii, parce que booy ñëw ci fenn artiste tout le temps, tout le temps da nga war a démarqué wu.
Évidemment.
Munoo ñëw sol li invité yi di sol, parce que artiste nga, aar ngay génnee. Tey jii ñu ñëw def yére artiste, def benn combinaison bu yegg ba ci suuf, muuraale daal yi et tout, def suñu greffage bu simple, macha allah.
Waaw.
Ñu ñëw def yére artiste, def benn combinaison bu yegg ba ci suuf, muuraale daal yi et tout, def suñu greffage bu simple, macha allah.
Waaw. Dangaa nar a lëmbal fii, dangaa nar a def li ngay def noonu yooyu xale yu góor yi bëgg, danga koy def tey.
Naa si xalaat,
Ah, danga koy xalaat wala loolu rek bàyyi nga ko, parce que dee woon nga ma keroog ne ma bàyyi naa loolu dootuma ko defati.
naa si xalaat.
Di nga ci xalaat, da ngay réfléchir xool staff bi. Alors coow li boo koy dégg, ndaxte nga nekk xale dugg ci musique, c'est vrai que bi ngay dugg ci musique gënoon nga doon ndaw, coow li nan nga koy gérer?
Non, coow li moom ñun depuis suñu xale ba tey coow la ñuy dégg. Depuis 2015 ku ne xam na ni que coow li boobu la gënoon tar, parce que boobu lañ gënoon nekk ay xale, te xale xamul dara, xale bu déggee coow lu ndaw daf koy defloo, daf ko daan perturbé. Te segam moment yooyu la ñu surmonter épreuve yooyu, sàkkantuma laak bu ñu demee ba mag am âge de maturité bi nga xam ne tey ji Yàlla jox nañu ko, macha allah. Liñ daan dékkutaan xale tey ji lu ko raw la ñuy dégg bi ñu nekkee mag. Jaar nañ ci obstacle yooyu yëpp, yegg si nañ fii, kon loolu nekkatul luñ jaaxal.
Alors keroog ci concert Wally bi da nga fa dajeeg Mario, gars yi naan gisante ngeen, ñi naan gisante wuñ. Man am na lu ma gis, image yor naa ko, ah, mais image yi moom duma ko génne, dama koy teewagum. Léegi relation bi c'est bon, même bu fekkee sëyatoo leen, yéen a ngi déggante, yéen a ngi demalante, boo leen dajee yéen a ngi nuyoonte.
Ah, sant Yàlla, Momo Dieng moom ku baax la, franchement man dama ko bëggal sama
Dama koo
Waxuñu la Momo de,
bopp.
bëgg.
waxuñu la Momo, Mario lañ wax, Momo ak Mario ute nañ ah Zeyna.
Momo Dieng ku baax la. Non, Momo waaw, moom laa leen wax, Momo Dieng ku baax la, moo tax tey jii li mu organisé nii ma ñëw ci, macha allah, dama kontaan, du dëgg samay gars yi ngeen.
Nii lay def chaque fois. Kontaan nañ, ñu ngi lay souhaiter une bonne soirée alors.
Ok, merci beaucoup chérie.
Mais macha allah, à vous aussi, dama koy wax publiquement, seen métier bi c'est pas facile.
Waaw. Merci ma belle.
Du courage à vous, ah, ndax yenn saa yi man mi loolu laa jàng, yenn saa yi nga dugg ci benn fenn foo xam ne dañ lay buux wala ñu lay jéem a wàññi, te xamuñu ni yéen seen valeur, sans yéen kenn du organiser dara mu jàll.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Loolu moom dañ leen koy lancer, ñu respecter les journalistes surtout.
Yow tu es notre sœur. Waaw.
Yenn saa yi nag ñu xaw a kiyante, mais ci liggéey bi la bokk, nañu ko gis nga par force.
Mais respect bi danga koy forcer comme yow ni nga ko forcer rek, ñun dañ koy forcer de par force la.
Jeex na tàkk.
Allez, dañuy sox fay
Merci beaucoup,
Ok, merci beaucoup chérie.
ànd ak moom, dañuy ñëw nag seet sama.
jeex na, merci beaucoup.